Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur seen sant. Ñu jotal cant rek, ñu jotal cant ak cant ñi nga xam ñoo yor liggéeyu, ñu jotal cant ñi nga xam ñoo yor liggéey bi, ñi nga xam ne depuis lu mat 3 weer a ngi nii, muy mboolam daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ bi, diggante daayira daara ji di waa Sor Diagne ak daayira ñaari daayira yi nga xam ñu ngi fii ci Sor Dagga, ñu koy daayira jumaa ji, ci diggante ñu naan ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi, waaye nag ñëpp daal ay kilifa la, daanaka ñu baaxoon dañ leen koy tudde rek. Ñoom nag liggéey yi nga xam ne yéen a toog fii ci barab bi mu tiim leen, muy tànt bi, diiru lu man 3 weer ñu ngi ciy daje di ci réunion ak di ci waxtaan ak di ci nas ay xalaat, di ci waxtaan boobu ak léegi. Jëmmi barab bi ngeen toog nii, waxtaan yooyu ñu doon def ak seen i man-man ak seen i pexe seen i doole moo ko taxawal. Daayira la yoo xam ne ñoo nekk ci quartier bi ak ci biir dëkk bi. At mu jot nag daan toxoo fii di ko wax, di ci woote, di ci sàkk loxo yu baree baree bare, ndax lii ngeen tiim alal ju bari moo koy def. Te daayira yooyu di ko def, wax dëgg Yàlla, bu mu sañoon dërëm yi ñu koy defee du jóge ci poosu sëriñ bi. Daayira yi ñooy dajale seen wërsëg di luyee baas yi ak chaise yi, mboolem lu aju ci bis bi di ko def, mooy daayira bi nga xam ne ci waa Ndar gii lañ dëkk. At mu jot nag ma di ci woote képp ku nekk ci dëkk bi te bëgg a liggéeyal alquran, ñu ngi la ciy woo ngir nga jàpp ci dugal sa loxo. Bis la boo xam ne bu jotee dañ ciy soxla ndimbal yu yaatoo yaatoo yaatu ci diggante bâche ak chaise ak i matelas ak ay basang ak tribune bi sama gannaaw ñu taxaw. Daayira la boo xam ni génn ñu quartier bi ma leen limal diggante Sor Diagne ak Sor Dagga, waaye ñu ngi ci mbooleem quartier yi ci biir Ndar, ñu ngi leen ciy woo. Di ci li may wax leen ci jiital sëñ Bassirou Fall moo ko jiite, mooy coordinateur bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo jàppale, gën koo kattanal. Mboolem li ngeen ko gis mu taxaw fu mu nekk ci biir dëkk bi, moo fay dem wax ak borom, waxal lañ koy luyee, mu waxtaan moom, mu def ci ay ndimbal yu yaatoo yaatu bañ mën koo indi taxawal ko fii. Am na ku ñuy wax Alassane, moom it at mu jot dana def ay ndimbal yu bari ci ay baas di ko fi indi, moom it ñu ngi koy sant di ko ci gërëm. Bu loolu weesoo nag, mboolem daara yi nga xam ñoo jàpp ci liggéey bi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, rawati nag waa daara ji ñi nga xam ne ñoo féete ci biir daara ji di sàkku xam-xam ci diggante soose yeeg séeréer seeg wolof yi daal ñoo nekk ci biir jumaa ji. Liggéey bi jàpp nañ ci bu wér a wér a wér. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal at mu jot suñu borom gën leen a kattanal, gën leen a jàppale. Mboolem daayira yi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi, suñu borom jàppandal bu baax a baax. Yéen waa daara ji nga xam ne da ngeen di jàng xam-xam ak ñiy jàng alxuraan, suñu borom ubbi seen dënn ba may leen xam-xam bu barkeel. Ñiy jàng alxuraan, suñu borom yombalal leen ko. Ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi di liggéey, suñu borom jàppandal leen bu baax a baax ba liggéey sëriñ bi lu ñu bëgg a taxawee ñu taxaw ko. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi nag, bala ñu doon wax benn wax, sëriñ bi lañu waroon jiital ñaanal ko doog a wax. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëriñ Ahmadou moo wax ne mi ngi sant bu baax, mi ngi sant bu baax ci seenu jàpp, seenu jàpp démb ak bërki démb ak seenu jàpp tey, muy njaboot gi ne ci kër gi. Mi ngi sant ñëpp, di sant daayira yi nekk ci dëkk bi yor liggéey bi, di sant daayira yi nga xam ñoo nekk ci gox goxaan yi. Mi ngi sant, gis na seen liggéey e joxe ngeen seen waxtu, joxe ngeen seen doole, joxe ngeen seen wërsëg. Ñi nekk ci dëkk bi it lu mat 3 fan, 4 fan ak lu ko ëpp, yendaluñu, fanaanuñu, góor ak bëccëg, góor ak jigéen, waxtu wu nekk ñu ngi kër këri ngir bis bi mel nii mu mel. Kon sant na ñëpp, gërëm ñëpp, di soññe nag, di wax ne aw yoon day fii jeexul, waaxu sil du jeex. Ki taxoon ngeen doon liggéey, kooka day Yàlla moo taxoon muy liggéey ak téere bi. Kon Yàlla suñ boroom moom jógu fi, téere bi jógu fi, tool bi jógu fi. Kon képp koo xam ne Yàlla moo taxoon nga liggéey ak téere bi, te xam ne bu wér na yéen Yàlla moo tax ngeen di liggéey ak téere bi, nee na kon ñun ñëpp nañu ànd joxante waat loxo, fas yéene fabuwaat laxasaayu, mel na kuy doog a tàmbalee xëy. Li ñu liggéeyoon démb ak bërki démb dañ ko woon gannaaw, te lagg laxasaayu jaayante yeesal pas-pas te wuti ngërëmal Yàlla. Ndax fii nga xam ne ak ruux mi ngi des ci yow, na nga xam ne sàkku ngërëmal Yàlla weesagul ci yow. Kon mi ngi leen di woo foofu, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di soññ boppam, di soññ njaboot gi, di soññ mbooleem bokk yëpp ci liggéey boobu. E li ci des ci teqalee ci cant, ne mi ngi koy bàyyeeg Sëriñ Manta rakkam, mu ñëw ci cant gu teqalee mbooleem ku ñu war a tudd mu tudd la ci ak cant. Kon jërë ngeen jëf, Sëriñ Manta, bismillah.
Jërëjëf